Maanaam way wa daanu géej. Mais daggit daggit yi ñu koy def dem ba ci yàgg taxaw, mu mel ni dafa am moment yoo xam ne dañ koy yee ak moment yoo xam ne dañuy bàyyi mu jàll. Te li ci gën a graaw aussi, déglu nañu deuxième massage bi nekkoon ak Adji Sarr.
Si.
Mais moom li mu setale boppam daf ne moom day doon tombé juste mu def fa 2 wala 3 semaine. Maanaam yàggu fa bay xam yenn yi. Yàggu fa bay xam ci dossier bi dara ba ñu war koo xóotal ay laajam. Mais daf ci wax mbir mu doy waar. Nee na li mu mën a seede daal ci Sweet Beauté, masseuse yëpp dañu amoon ay dessous yoo xam ne dessous.
Dessous menn ma.
Dessous mën nga, dessous mën na doon jiitlaayu jigéen.
Waaw.
Dessous mooy lépp loo xam ne nit da koy jiital doo ca teg dara. Li ngay jiital teg ci tubéy.
Maanaam dessous daal, pour ci ñi xamul, xale yi xamul dessous.
Waaw.
Jigéen bu ko sol.
Waaw.
Boo wanee ginnaaw góor, boo sëggee li nga li ca jiital di feeñ.
Waaw, boobu façon am na ci, am na façon bu tudd noonu, bu mel noonu tudd dessous.
Waaw.
Moom la jigéen ñi doon jiital teg ci yére.
Waaw.
Lépp loo xam ne day nekk ci suuf, suufu yére, dessous la tudd.
Waaw.
Mun nañu ko wax sous-vêtement. Lépp loo xam ne day tegu ci kaw mooy survêtement.
D'accord.
Comme costume ak yooyu survêtement la. Comme grand boubou survêtement la. Mais dessous mooy luy nekk ci suufu li ngay sol, teg ko ci kawam. Nee na képp ku nekk ci salon bi amoon nga tenue boo xam ne dessous Jetable la, boo paree Comme mouchoir à jeter, boo paree da nga koy sànni, ñu jox la beneen.
Dessous la woon. Te moom lañ daan maasee. Ah oui.
Waaw, te mu nee na aussi moom yàggu fa, amul woon temps wu def massage sexuel. Kon kooku aussi am na beneen piste.
Kon dafa dëggal ni massage sexuel amoon na fa.
Mooy li ma la wax, am na beneen piste bu mu tijji boo xam ne war nañu ko topp. Nee na moom yàggu fa, jotul woon sax def massage sexuel. Moom deuxième Deuxième masseuse bi.
Deuxième massage.
Kon donc foofu aussi piste la bu ubbeeku boo xam ne lëndëm na ci xelu sénégalais yi, te moom moo ko wax te fa la nekk. Kon am na lu mu bëgg a wax loo xam ne bu ñu ko poussé mën na am beneen piste, mën naa tijjeeku.
D'accord.
Dossier Adji Sarr Sonko daal en général, pour tënk soy bu sénégalais yi vraiment sonn nañ ci. Boo xoolee nag, gis nga yuuxu bu njëkk, maanaam wub sàcceet pour benn yoon. Bukki defa waa ji defoon na ko benn sàmm boo xam ne dafa yoroon ay gàttam, mais bari caaxaan. Gàtt yi bari lool, mais day jekki-yekk rek jux ci pénc mi rek yuuxu. Wala ñu ne lan la, mu ne bukki yaa ngi jeexal béy yi. Ñu daw wàllu ko, mu reetaan ne dama leen di nax. Deuxième fois mu defaat ko, ñu daw wàllu ko, mu ne dama leen di nax. Mais troisième fois bi muy woote boobu dëgg la, mais waa penc mi dañu jàpp ne rek caaxaankat la, nañu ko bàyyi ci biir. Dossier Adji Sarr ak Sonko, boo gisee ampleur bi mu amoon, bu ñu ko mosee junj ni population bi li ñu leen di intéressé, ku ci nekk yéey ci yàbbi par rapport ak léegi nga xam ne askan wi moo lay woon ne toqi nañ ci, tàyyi nañ ci, sonn nañ ci. Léegi boo ci waxee kenn du la, kenn du, boo ko waxee ci penc sax duñ ko tenir en considération. Parce que daal sénégalais yi instant bi li ñu bëgg mooy ñu tourner page boobu, wala ñu wax fi dëgg féetee, ñu àtte ko benn yoon. Ku nekk xam fi nga féetee, ñu doxi suñuy soxla.
Léegi capitaine Touré, ndax li avocat yi wax dafa war a nekk, dafa war a dem bokk ci audition bi wala?
Waaw.
Capitaine Touré.
Waaw.
Parce que moom jébbaloon na rapport bi.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi.
Waaw.
Léegi est-ce que moom dafa soxla muy dem?
Waaw, xam nga lu tax muy soxla muy dem, lu tax mu soxla muy dem? Le fait que muy bind rapport ba koy jébbale, rapport boobu moom mooy tax mu war a mën a bokk ci pomi.
D'accord.
Parce que moom bu ci doonul woon dara fekkee muccul, bu ci doonul woon dara li ñuy wax ne bu béy riire ruuree sàmmay fay, bu béy réeree sàmmay fay. Le fait que mu ci doon am ay yenn jéego, yenn dox yu mu ci doon dox ba tax mu bind rapport, ku bind rapport rek am na loo xam ci dossier.
D'accord.
Moo tax moom aussi ñu war ko woo pour mu leeral ci loolu.
Jaajëf. Du ñu sori foofu sax Didi, rapport boobule tax na première audition bi capitaine Touré mu njëkk a am ak Adji Sarr dafa wuuteeg li deuxième masseuse bi wax ci dossier bi. Parce que bi aji bi ñu ko njëkkee laaj section de recherche, dafa wax ni Ndeye Khady daawuñu maanaam maase amul woon maase plus maase avec amu fa, maase 4 mai moo fa am, boo ñëwee ñu maase la nga dem sa yoon. Loolu la ñu xamoon ci première audition bi ko capitaine Touré njëkk a def. Léegi lan nga jàngat ci tur wi ci feeñoon ñu ko ciy dégg léegi woo nañ ko, am na lu mu weddi waaye am na lu mu dëggal, nee na maa jël si woon aji, d'accord naam dëgg la, waaye Mamour Diallo mi ngi ciy tudd nag liñ ci wax yëpp amu ci, mosuñu koo xam tey, mosuñu koo xam ëllëg, après lañ ko xam bi ñu jaaxlee. Ban jàngat nga ci def?
Dëgg la son yi bu turiñ ci tudd la ñuy wax am na ak amul, miim nañ ko miimu, loolu ñoom rek a xam ak Yàlla. Mais l'essentiel daa nekk yoon na def liggéeyam. Parce que dossier Sonko Adji Sarr dafa nekk loo xam ne dama naan jeexagul léegi.
Parce que dafa nekk butéel boo xam ne heure bu leen neex lañ koy yëngal. Pour man du dossier bu simple daal.
Mën naa dem ay at.
Du dossier bu simple ak it nekkul lu naturel. Mbir mi daal am na lu si rax pour man. Mais buñ nee tey Adji Sarr wax na lii, diw wax na lee, ki wax na lii, dossier boo xam ne chaque jour ñu andi lu bees. Ñun Sénégalais dañoo dem ba duñ dañ cee sonnati sax yow son yi bu. Parce que yow dossier boo xam ne presque am na un an, ëpp na un an sax, bientôt 2 ans. Il est temps nag ñu xam fu dëgg féetee.
D'accord.
Mais nag ci kaw ñu teg ko ci yoon. Man dossier bi ma ci wax lu bari parce que wax nañ ci waxati ci, mais li may ñaan nañ ko teg ci yoon rek. Bu ñu ko tegee ci yoon, yuux dina jëpp fu ñu ko foogee wutoon.
D'accord.
Merci.
Jaajëf. Didi.
Mais kii capitaine Touré bi ñuy wax tamit ne dañ ko cee war a woo. Déjà moom bindoon na rapport am ba jox leen. Xanaa kon rapport bi li mu ci bind daf leen doyul wala?
Waaw, loolu moo tax man est-ce que jaroon na muy dem?
Ah, pour man daal jaru ko.
Parce que moom li ndaw si waxoon rek la bind.
Pour man jaru ko de.
Li mu waxoon section la bind, ñu jébbal ko ñële.
Pour man jaru ko. Déjà rek foofu ñu ngi wane ne Adji Sarr ñu ngi commencé di wax di wax di waxaat. Te moom sax ci la dëkk.
Waaw.
Ci la dëkk. Pour man jarut ñuy woowaat capitaine Touré.
Ci la dëkk. Kon da ngaa jàpp ne daal aji wax yi bari kiiwul.
Waaw, aji chaque jour mu wax bu bees. Nga jéggal ma nag, waaye aji moom ay waxam du tax ma dóor sama doom man.
D'accord. Jaajëf Didi borom masala mooy ñëw ci kanam, defe naa mooy kii. Oustaz, yow de ñëw nañ ci ba taay laaj la ci wàllum àtte. Xëy na peut-être jombul di nga ci ñëw fàttaliwaat ndax fàtt wax waxaat du bari wax. Waaye mbir yi mi ngi gën a avancé. Mamour mi ñu ci doon tudd ba léegi woowaguñ ko. Mais keneen ki ñuy wax Sidi Ahmed mi ñu ci doon tudd te kenn déggagul woon, kenn xamul koy Sidi Ahmed. Dem na. Ay la yéwén am na yu mu nangu waaye am na yu mu bañ. Loo jàngat ci dossier beeg li ci yees ak avocat yi Sonko yi li ñu wax ni ay la yéwén capitaine Touré dañ ko war a déglu.
Waaw, jërëjëf Souhaïbou ci laaj bu am solo bi. Ci dossier bi. Nga xam ni mës naa wax ni dossier la boo xamante ni sénégalais yi ñoo ci maar. Bu dëgg rek day dëgg Khalil, ndax dossier bu ñu sonnal la. Dossier bu ñu sonnal la dëgg-dëgg, parce que ñi ñu fi jàpp bari nañ. Ñi am problème bari nañ, te gars yi ñu ngi lijjanti dossier yi rapidement. Mu réglé wu, ku ñuy tëj ñu tëj la, ku ñuy bàyyi ñu bàyyi la. Xam nga fii mës naa fi wax benn jour ma ni Souhaïbou, nañu boole Sonko ak Adji Sarr boole tëj. Wala ñu boole Sonko Adji Sarr boole génnee. Nit ñi noppalu ci dossier bi le. Xaw ma naa ko fi wax.
Mais dossier bi du lu simple de.
Dama lay wax, xam du dossier bu simple. Xale yaa ngi may dégg. Comme ñun dañ cee sonn, dégg nga Didi li mu wax lii bientôt 2 ans. Ma ni kon comme ñoom ñaar lañ leen boole dugal leen ci biir gris ba xëy na bu ñu nekk ci biir gris ga ñoom ñaar bu ñu waxtaanee solution dina am bu ñu génnee wax nit ñi lu leer.
Ñu booy leen ca biir Waaw, non, Oustaz nag.
May leen ma ñëw, damay def analyse. Waaw, may leen ma def May leen ma def sama analyse.
Ñu booy leen ca biir gris ba.
Déet, dañuy def sa ku nekk sa ku nekk ak sa xalaat rek ba ma daaneel.
Déet Oustaz, ñu booy leen ci biir gris Ah, déggal
Su ma daaneel di ngeen comprendre moo tax ba wax loolu. Wala ma ni ñu bàyyi leen, bàyyi dossier bi. Sonko libre ci, Adji Sarr libre ci.
Wala ñu booy leen ci biir
Ñu xam ni Waaw.
Lu tax mënuñu ko bàyyi aussi? Kii dem kalaame.
Waaw, maa ngi ñëw.
Diw daf maa tooñ. Boo bàyyee dossier bi moom ci boppam di nga ko tooñ.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Waay.
Maa ngi ñëw.
Waay.
Xam dama départ nii rek wax ni waxoon naa fi lu ni mel. Mais sooy bu nañu am lu ñu seetlu.
Waaw Oustaz.
Xam nga Sénégalais dafa mën a far. Dafa mën a far. Mais boo décortiquer ñoom ñaar ci déggin rek, parce que ñun xamuñu la fa xew. Amul kenn ku am fitu naan Sonko moo def lañ ko wax. Amul kenn ku am fitu ne Adji Sarr li mu wax du dëgg. Yaa ngi dégg Xalil?
Waaw.
Kenn mënte setal Sonko, kenn mënte setal Adji Sarr. Lu dul ñoom ñaar ñu toog, ki nga xam ni mooy juge wax ak ñoom, ku ci nekk wax mu dégg mu analyser ko. Parce que ñoom it seen professionnalisme dafa war a feeñ ci dossier bi fii mu toll. Premièrement sooy boo tàmbalee ci Sonko, moom moo fa dem.
Waaw. Waaw.
Du moom moo fa dem. Déjà dem bi mu fa dem rek tuumaal na ko. Parce que borom ñaari soxna la, bul fàtte lool. Ndax sharia may na góor jigéen di la maase? Nang ma dégloo xel xalil, bu ma dégloo far.
Waaw.
Ak Sonko daf maa neex. Sonko ku ma neex la man mii di wax ak yow. Sonko politique am neex na ma. Sonko système am bi muy doxalee dama cee ànd, rafetlu naa ko. Mais damay ñëw rek ci àtte comme ni ñuy laajee ñun ñëpp, ku ne indi sa opinion teg ci taabal ci. Dama ni Ci charia ak profil bi Sonko am, ndax yoon mayoon na ko mu dem ñu koy maase, jigéen di ko maase?
Ci charia. Mais avant muy dem laaj na borom xam-xam ci diine.
Loolu la wax.
Ci diine.
Moom loolu la wax.
Waaw.
Borom xam-xam boobu ku ñu war a teg ci taabal ji la. Mu wax ñu moom fan la jàngee. L'islam am na droit may góor bu am ñaari jabar. Bu am ñaari jabar, yow nga tiim ko jël say loxo di ko maase. Mu wax ñu fu mu ko jàngee.
Waaw, mais bu ñu fàtte nag oustaz ni ba muy dem feebar bu ko fa yóbbuwoon.
Waaw, même Soaïbou, même bu fekkente ni feebar la.
bu ko toppoon depuis muy xale.
Atte ba ma la atte woon ci gynéco ba rek laa lay delloo si.
Waaw.
Góor ñi ñu ngi fi. Circonstance bii tax jigéen war koo Dimbali faj ko circonstance boobu egguñu fi ndax am na góor ñu mën a maase. Man góor daf may maase. Yaa ngi may dégg sooy, yaa ngi may dégg Xalil. Muy benn cas ci côté Sonko. Beneen bi li ñu déparé tudd viol. Tudd ko ci Adji Sarr. Loolu lu doy waar la, lu xel mënta nangu ci d'après information yi Adji Sarr. Loolu man mënuma koo gëm ni viol am na. Man Souleymane Diaw mënumaa gëm, man laa wax nag ne sooy mënumaa gëm ni viol am na.
Ci ni ñu waxee bërëb beeg.
Ci ni ñu waxee bërëb beeg ni ñu ko organisé, collé motif Sonko ci loolu, ànduma ci loolu. Xam-xam nanguwu ko, xel mu sell nanguwu ko. D'après les informations yi ñu teg ci Adji Sarr, borom xel mu sell du ni nangu mukk, du nangu mukk. Kon problème am na. Xam nga problème am na fan? Kañ la dossier bi di leer? Ndax dossier bi du dossier politique? Ndax mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te ki ñu tuumaal, ki nga xam ne dañ koo tuumaal muy Sonko, réewam am fu mu ko soxla jamono yu ñu toll ngir xam-xamam ak yaakaar bi ñu am ci moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu fekkente ni dossier politique la nag, pour ñu coller motif daaneel Sonko lu yomb lay doon. Waaye ndax population bi dinañu bàyyi, dinañ ci bàyyi loolu. Mu des question bi nga laaj soxla bu.
Waaw.
Atte de ñett rek la. Yonent bi nee na ñaar ñi safara la jëm direct.
Waaw.
Te mboolem koo xam ne def nga ci li may bëgg a wax ci dossier Sonko bi, dee moo la tey dem safara. Mooy xam dëgg gi dossier Adji Sarr ak Sonko. Ki xam dëgg gi ba pare téye làmminam.
Buy dee dem sawara.
Buy dee di dem safara, parce que su fexee ba ñu tëjlu Sonko ci kaw erreur. Ñu tëjlu ko ci kaw erreur. Te moom mu yore dossier bi. Yonent bi nee na alqadaatu salaasa, ithnaani fi naar wa waahidun fil janna, fa rajulu alladi arifa al-haq, ki maanaam ki tënk góor gi xam dëgg gi ba pare xam dossier bi li ci ne. Mooy ñii ñu commencé jël.
Waaw.
Mu teg ci tànkam fexe nu mu suuxloo Sonko bañ jàpp Sonko. Ak ki nga xam ne xamul tous ci dossier bi moom. Dañ ko ger, jox ko xaalis ni ko defal le tout ba Sonko nañu ko daaneel. Donte le complice am na ci, kooku bu dee safara la jëm.
D'accord.
Waaye nag soin bu ki xam dëgg gi, xam li xew diggante Adji Sarr ak Sonko. Sonko moo def, dañ jàpp Sonko ñu tëj. Wala la ca loi bi wax ñu ànd ci loolu. Bu fekkente ni Sonko deful, tuuma yi Adji Sarr teg ci kaw, nañu jàpp Adji Sarr ñu tëj ko ci kaso bi ba damm caabi ji. Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Parce que nit kenn du ko tuumaal tuumaal bu ñu toll. Te fekk li nga ko tuumaal dara du ci dëgg. Lii laa ci am lu ma ci doon wax sooy.
Jaajëf Souka. Oustaz bi muy commencé dafa commencé ci ni kenn mënta wax kii moo def wala kii, d'accord, lu am la. Waaye aji dafa wax ay mbir yu bëri ba ci ëmb bi ñu doon xaar. Far na naax saay te aji toog na ni moom dafa biir. Wax na ko patron, wax na ko capitaine Touré ci bureau ba ni sax dama ko bëggoon a yàq.
Léegi ana viol?
Xam nga loolu lépp Sénégal yi dégg nañ ko, mais ba léegi gisuñu ëmb, gisuñu dara. Léegi nag bu mbir yi demee bañ ci tudd Sidi Ahmed, di benn booy boo xam dañuy waxoon ni booyu Mamour la.
Déglu naa ko tey.
Nee na nag xamul Mamour. Ay la yéwén nag nee na moom moo jëlee woon aji. Léegi feeñ gi mu feeñ, yow lan nga jàngat ci dossier bi ak fan nga jàpp ni fa la jëm?
Wax déglu naa ko keroog vendredi ci revue de presse. Sidi Ahmed wax ni xamul ki nga xam ne moom moo di Mamour Diallo. Xam nga son bu lan moo wax ba des? Lan moo am ba des? Dossier Sonko ak Adji Sarr dañ cee sonn.
Ah mais dafa war a leer nag.
Non, dañ cee sonn, dafa am yoo xam non non on en a ras-le-bol, dégg nga, dañoo sonn.
Dafa war a leer nag parce que nag suka viol, mais viol du lu ndaw.
Du viol lan?
Viol du lu ndaw, c'est-à-dire dossier bi dañ cee sonn, dafa war a leer parce que viol du lu ndaw.
Non, viol lan?
Ah viol, diw damaa violé, du lu ndaw.
Waaw, diw dama violé, est-ce que leer na?
Ah
Xam nga oustaz, déglu, xaaral xaaral oustaz.
Maa ngi jégalu de. Dégg wax na fi ëmb léegi-léegi.
Xam nga oustaz dafa wax.
waaw, du lu ndaw. Waaw
Est-ce que Adji Sarr, ñun xam nañ ba xam Adji Sarr Sonko da ko violé wala Sonko dafa violé Adji Sarr?
waaw, moo tax ma ne yëf yi mënta gaaw, yëf yi mënta nii la mën a doxee de.
Xam nga kan moo xam loolu? Sunu borom kese moo ñu ci mën a wax loo xam ne leer nañu.
Te du wax.
Sunu parce que kenn xamul ñuy wax naan def lii am naag lii amul ak kenn mënul wax ba xam, kenn fekkewul.
Mais suñu àttekat yi aja dañoo xereñ.
De dañoo xarañ waaye kenn xamul.
Waaw, parce que
Ba tey kenn xamul. Adji Sarr nee nga fi, nee na yow yaa wax léegi, nee na ëmb na.
waaw.
Ana ëmb ba? Ëmb 2 ans lay nekk. Mooy defoon ëmb 9 mois rek lay doon nga wasin. Kon bu fekkoon ëmb na ba am doom, heure bi doom jaa ngi raam wala muy am wala muy dox wala muy jàng dox. Kon ana ëmb ba? Ñu gis ko ama grande surprise bi mu demee di wuy ji li nga xam ne moom moo di procureur, lan la sol?
D'accord. Si.
Nit bu ëmboon kon dina feeñ. Wala heure boobu war naa am doom.
Waaw, xëy na mu avorté.
Gis nga so bu avorté woon nañ ko wax.
Ñëwal.
Parce que nit ñi xam nañ ko. Nit ñi xam nañ kan mooy Adji Sarr, xam nañ kan mooy Sonko, moom dafa am buzz. Xam nga lu lan moo am ba des.
Diggante Adji Sarr ak Sonko, wax dëgg Yàlla dañ cee sonn. Nan nu may jàmm, may kii mu liggéey liggéeyam, mu eggale li mu war a mbëbëtam, kii ñu bàyyi ko ñu xool. Gis nga ku ne ak sa bàmmeel, ku dee ak sa bàmmeel, kii wax dëgg mi xam nañ ko, ku waxul dëgg Yàlla xam na. Kon nan nu may ci loolu. Bu dee capitaine Touré nag da cee laale, dinañ ci xam dara, parce que capitaine Touré tamit aussi mi ngi woon ci affaire yi, bokk moo ci bokkoon dossier moo leen ko jébbaloon.
Da doon auditionné, waaw. Si si.
Donc bu fekkee xam moom da cee war a wax, ndax ku ci bokk rek dinañ la ci woo, mais danoo sonn ci mbirum Adji Sarr ak Sonko. Adji Sarr, Sonko, heure bu leen ne gis nga lii di Adji Sarr ak Sonko ak Barthélémy Dias dañ cee sonn.
Ah, jeexagul de. Jeexagul, jeexagul nag, dafa jeex parce que viol du lu ndaw de.
Voilà.
Waaw, viol du lu ndaw te kiñ ko jiiñ du ko ndaw. Waaw, xam nga am na violu koñ yoo xam dañ koy waxtaanee nëmës nëmësal ko, maire yi daal di kii.
Mais dañoo sonn, dañoo sonn. Mais am na yenn viol yoo xam dañ ko buñ ko tegee ci table bi day leer nañu de.
Bii dafa kii nag.
Ah.
Waaw, bii dafa kii parce que bii ayca bii
Mais am na yenn viol yoo xam ne buñ ko tegee ci table mu leer.
Nga baal ma benn seconde.
bii
Man li ci xaw a lëndëm ci sama xel tuuti. Docteur yi Sénégal ni ñu xarañee, justice su Sénégal ni ñu xarañee, viol ñu ne partie intime jigéen la ñu laal, mu të docteur yi ba mënuñu cee xam
Waaw, duñ ko yóbbu ci gynéco xool.
mais non, wax nañ xanaa depuis ñoom koy wax nañ.
dara, mu të justice ba mënuñu ci xam dara, mais ñoom
Wala ñoom seen
Nee nañu bés bi ñu naan violé nañ ko kiiwul.
ñaar bu ñu collaborer rek mën nañu àtte fi yoon bi nekk.
Ayca.
Te li Xalil wax dëgg la nag, seen cuune mi ngi bëgg a feeñ de.
Macha allah, docteur yooyu ngay wax nee nañ bis bi ñu waxee dañ koo violé kenn yëgul ci moom, loolu lañ wax.
Kon kan jeex na, kon kay sénégalais yi lañ yeb rek.
Ayca. Alaaji, noo jàngee te Sidi Ahmed mi aw turam doon feeñ ci yëfi, mujj nañ koo déglu, am na lu mu weddi, am na lu mu dëggal, ndax da ngay dëggalam, da ngay saxal yow?
Waaw, xam nga boo dégloo débat bi, wax ji daa dee dem, day mel ni rek li góor jigéen ji di wut kuy tudd seen mbir. Dafa mel ni dafa am ñoo xam ne xam nga lan lañ ci soxla, dossier Sonko ak l'autre.
Waaw. Ah, nañuy tudd viol, viol, viol.
Loolu rek moom mooy li nga xam ne moom la ñu soxla, na ko nit ñi waxtaanee ci plateau yi, parce que mbir mi bu doon Sonko ak Adji Sarr rek jeex na. Dossier bi leneen la, kii pion la rek bu ñuy dox. Bu ñuy dox suñ ko bëggee manipuler pour bëgg a yëngalaat affaire yi, activer waat yenn journalistes yi, ñu yëkkatiwaat ci ay kàddu, waxaat, tegaat affaire bi, tegalaatal ñu ko. Léegi liñ ci soxla yëpp ci jamono jooju mooy ñun nit ñi ñu nekk di commentaire. Mais bu fekkoonte ni bi lu leen yittee la, mu nekkoon loo xam dossier bu normal la, jeex na bu yàgg. Mais ki koy yëngal dafa am période yu mu koy yëngal. Bu ko defee ñu dellusiwaat xel yi, ku ci mel ni comme Oustaz, gis nga ko li mu def, rappelé waat, delluwaat ca gannaaw, wartoon a dem maasew, wartoon a gi lu ñu dépassé bu yàgg. Nga xam ni loolu di delluwaat ginnaaw moom mooy nelaw. Oustaz moom ci nelaw la ne.
Non, nelaw amu ci.
Ah kay, parce que non,
Li ma la analyser yow, xaw ma ndax dégg nga ko wala déet. Du problème mu nelaw, non so waaw, mais problème mu débat la.
il faut nga xam mbir mi fu mu toll. C'est que may ma ma yeggale. Waaw, da may ma yeggale.
Waaw, mais problème mu débat la.
C'est dafa am fu mbir mi toll.
Moo soo nee so déedéet, defal ndax déet déet, yow xam nga, yow xam nga lu tax duñ déggoo ci kaawu Sonko bi, duñ ci déggoo, xamul ndax yow da ngaa far, ni ma la déggee yow da ngaa far Sonko, ni ma la déggee sax da ngaa far Sonko.
Kii lim la laaj ak li ngay tontu du loolu. Xam nga loolu ñëpp xam nañ dafa am étape. Ba léegi bàyyil ba wax ba pare ma wax.
Waaw, waxal waxal, man kay ñoom ñaar laa yemale, Adji Sarr ak Sonko ñoo ci yem.
Ayca, léegi bàyyi ko Umu Adama sax.
Waaw, tu kon ne
Waaw, xam nga li am solo mooy dafa am fu mbir mi toll, fu son bi di laaj. Muy dañu am ñu ñu doon cité ci benn période, woo nañ kooku mu daal lool. Pour man ñi yëngal dossier bi sax fi ñu ko yëngalee, pour man ba tey baaxut, parce que kooku boo suivre actualité bi fi yëf yi toll, pour man xibaar yi dépassé na ko. Parce que dafa mel ni booyu bandi boo xam ne dem nañ ba gis chef ba lu ñuy doyeeti booyu bandi. C'est que loolu mooy mbir mi fi mu toll quoi, yëf yi fi mu toll. Parce que dañ doon wax naan booy diw la, kiiwu lii la, est-ce que kii di ko linké ak ay kii. Ñu jekki-jekki dégg audio boo xam ni dafa am ku ne fàng diw moomu di ca wax.
Fekk diw moom a cay wax. D'accord.
Léegi kee bàyyi nañ ko, kële la ñuy war a yitteel, moom moo war a nekk ki nga xam ni moom moo war a nekk ki ñuy wax ay mbiram. Du dëgg.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bii moom moo ci nekk. Léegi nag
Waaw.
ñi nga xam ni ñoo koy yëngal dossier bi, maanaam kuy dox pion bee nga xamante ni bii xamuñu lu ne ci ginnaawam, dañoo def ay njuumte yoo xam ni tax na kenn waratu la wax ci lu mel noonu.
Njuumte comme
Njuumte yi ñu def mooy yi xew, mooy li ngeen fi lim sànq, ëmb na ëmbut, def na lii defut lii, lii defut lii.
ëmb, waaw. Jot na fee daw sax.
Ndaw si ci boppam taxaw ne man waxuma waxu viol, mais léegi sax waxu kii, te dossier bi yëpp viol la.
Na waat.
Dossier bi du ay ñaari nit ñu tëdd. Xam nga sànq Xalil nee na beneen masseur bi war nañu suivre piste boobu. Piste boobu suñu yoon newu ci.
fu rëy la wax na.
Xam nga lu tax? Parce que li yóbbu mbir mi tribunal du pistu Ñu doon raayantee ka tëddante.
Ay
Du loolu. Viol moom moo nekk mbir mi.
Non,
Non, c'est que loolu leneen la, xam nga buñ la Xalil, buñ la loolu, c'est que xam nga moo tax ma ne la, moo tax ma ne la, moo tax ma ne la Xalil, moo tax ma ne la comprendre leen kii yëngal li muy yëngal. Gis nga ñooñu ñëpp ñuy indi, ñuy wax di expliquer, di wane ni dégg nga ko moom nee na daanaka daan nañ sol lii pour wane ni ak caay-caay ki, waaye jotumaa man def yëfi caay-caay. Yooyu dafa am yeneen yu ñu bëgg a génne. Comprendre nga, dafa am yeneen yu ñu bëgg a génne te ñoom li tax mënatul a crédible mbir mi, li tax piste yooyu yëpp soxlawut ñu koy topp, parce que piste yooyu yëpp boo ko toppee da ngay nelaw yi mbooy ga ngay jaar, parce que ay piste la yoo xam ne ko koy rëdd da koy rëdd rek jaar ni amul fin, soxlawuma loolu. Lii nag dafa am fin. Ndaw su ne dañ ma violé.
Waaw.
Du dëgg. Nañ leen topp viol. Sama yoon ci kuñ doon tëddee kuñ tëddeewul, mais viol lañ ma wax. Ndaw si dane kii dafa yor ñaari fetal.
Waaw.
Teg ko ko. Te ndaw si wax na fii ne moo doon tëj buntu ba, moo doon piisaate di wokkaate.
Waaw. Moo doon piis deuxième masseuse bi pour mu génn.
Pour mu génn.
Ñu tëddee ko.
Kan la ñuy violé? Ngay piis ba noppi, ginnaaw bi nga piisee ba kooku génn, ngay waaj a génn daal di yore ñaari fetal tegaat la ne la kii.
Ñaari fetal de xanaa kuy jàkkaarloo gaynde
Te Alaaji, ci audio mi mujj yi ñu doon teg ci koor gi.
Waaw.
Am na foo dégg mu naan man xam naa ni sax ñemee mu woon a def dara, dama doon napp.
Waaw.
Xam nga dégg ko ci audio koor gi. Nee na ñemee mu woon a def dara, daf ma doon napp.
Xam nga, c'est que dafa am yu bari yoo xamante ni Dafa am yu bari yoo xamante ni bi ci biir.
di la napp.
Adji Sarr.
Donc ki nga xamante ni kii mooy manipuler mbir mi na génn. Bu ko defee mbir mi daa dee jeex quoi. Bu ko defee nga xam ni oustaz jaaree fa yeewu xam yëf yi.
Non, yow yow comprendre doo.
Léegi Waaw, léegi bala ñoo dem ci élément bi sax dafa am lu ma bëggoon a laaj parce que foofu Damay dégg ñu naan Damay dégg ñu naan sukka Sonko gars yi dañ ko bëgg a yàq, dañ ko bëgg a yàqal.
Saa Saa mi day nelaw. Saa da ngay nelaw de.
Saa tudd fii par exemple comme période bu ne ak nañ koy yëngalee. Léegi ci biir loolu ma jàpp ni bu fekkee ni ñi dirigé jàpp naa ni ay duñu ay cuune. Bi coow li jógee ba léegi code de popularité mi ngi gën a yokk. Nekk na fi maire ci diggante bi. Ba léegi fu mu tëll nit ñi jóg. Nee nañ sax maire yi mu àndaloon ci coalition yi, Ahmed Aïdara dégg naa moo ko wax. Moo ni ñoom ñoo ku ànd ak Sonko fu Sonko génnee sa mbooloo topp ko.
Boo duggee sa fief.
Léegi kon ndax affaire bi kon ñoom loolu lañ ci jublu woon ci di ko yëngal par période. Wala lan lañ ci jublu?
Waaw, mais c'est que nit mën naa am yéene na sa xel la yow sooy bu.
Waaw.
Mais loolu mooy sama yéene di teg samay kii bokkut ak dogalu borom bi.
Waaw.
Li am nii yëpp tey jii am na ci ñu bari bu daloon ci seen kaw nit ñi bannir nañ leen, pare nañ ci seeni mbir. Mais Sonko ñi ko njëkk a défendre mooy ay jigéen ñoo taxaw di wax. Man damay xool parensaay ma ne bon, parensaay il faut nit ñi def attention, jéem a jàngat benn affaire. Man damay gis la plupart ñi nga xamante ni bii ñi ngi koy ŋàññ di dal ci kaw Sonko, ñu kii dañuy jekki-jekki ñoom ci seen biir mujj gi doon mbootaay guy saagante ci seen biir di waxante.
Waaw, loolu lañ gis, waaw.
Ñu gis ñi nga xamante ni bii ñi ngi ci beneen côté, ay nit di leen bëgg a noot pour xañ leen seen kii. Nga gis ni sunu borom mi ngi leen di yëkkati ñu gën a jëm ca kaw. Il faut que nit ñi nag xam ne mbir mi am na beneen loxo bu ci ne.
Waaw, bu dul loxo nit.
Bu dul mbirum nit.
D'accord.
Am na leneen lu ci ne. C'est que tamit loolu il faut que nit ñi bàyyi xel te xam ni am na lu sunu borom di maye.
li ma ciy sof li may sof li may sof ci saa Man Sonko sur le plan politique ku jar a déglu la, ku jar a suivre la. Ndax ànd na ak actualité ak jamono.
D'accord.
Sur le plan politique laa wax.
Waaw.
Mais côté dossier aji moom, ku ne am nga ci sa xalaat.
D'accord. Ayca.
Lii rek laa doon wax.
Macha Allah, jaajëf Oustaz, xam naa ni dinañ ci dellu soit ci lu gën a yaatu bu yëf yi gën a avancé. Léegi nag dañuy dem ci noo ko dundee tey. Daa am daal ay coowal nag lu judd.
Nag?
Nag, coowal nag.
Waaw.
Yu judd.
Noo ko dundee sax dañ koo lam.
Coowal nag li bi mu juddoo dañ koo teg ca rajo ba ajjuma bële pa alxamis bële passé.
Waaw.
Nit ñi di réclamer ni waa ji daal lu mu wax daal ne photo yaa ngi nii, photo yaa ngi nii. Ñu ne nag léegi du mbiru rajo, mbiru télé la. Télé da lay wax nga dégg, mu wan la nga gis. Ñu dem déglu ji waa ji lan la dund ci digganteem ak mbokka moom wóolu woon ak lan la ko def, ñu dellu si waat.
Maa ngi port, dama am benn deuxième activité ba nga xam ni mu dib élevage. Ma def fa nag xaalis bu bari, jël nit def ko foofu. Léegi nit kooku nag moo nekk di fu mu toll nii di jël sama jur gi. Comme ni ma la ko waxee woon keroog, jur gi dafa jekki-jekki rek càcc gi mel ni tulleeg male. Nag yi ñett ñooy demandoo ñaar ba mu tegloo mu jaaxal ma lool. Te moom mi Baayam daa yor gétt Tëngéej. Boo gisee ma gënoon ke sax jàpp ko, parce que xëy na li mu dëkk zone boobu moo tax, te xëy na ma jàppoon ne xam na jur, mais ndekete saay-saay la. Léegi nag ba le 31 décembre bi mu ñëw fa ci guddi gi, jëlatul ci mbedd bi, maanaam dafa dem ba mbedd bi doyatu ko.
Moo daan yóbbu nag yi di leen sàmmi.
Moo daan yóbbu nag yi di leen sàmmi.
Léegi bu sàmmee ba ñëw benn manqué.
Benn manqué.
Waaw.
Moom kay du benn kay, moom kay ñaar ñooy manqué ndoo.
Léeg-léeg ñaar manqué do.
Waaw.
Waaw.
Léegi ba le 31 décembre bii, keneen ki fa nekk mu di Ajuma Ka daal may woo.
Bi nga sentir ni nag mi ngi manqué, da ngaa jëlaat beneen sàmm indiwaat pour mu jàppale ko si sàmm gi.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Léegi kooku daal di ma démb de ci 3 heures du matin am na ku dugg ci gétt gi. Ma ne ko loolu de moom munta nekk. Gétt gi moom ku fi liggéeyul munu fee dugg ba yóbbu nag. Ma ne ko ban nag la ñu yóbbu? Xat nag boobu xale yi ñu ngi ko tuddee mbaaco.
Mbaatu.
Waaw. Photo yaa ngi noonu.
Waaw.
Léegi ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Bi ma ñëwee ci fajar bi ñu def constat, ma ne ko baax na. Moom àjjuma moomee mu ne ma diw de bi mu fiy jóge mooy àjjuma ki ko fa indi, kooku Aliou Ba la tudd. Mu ne ma kii bi mu fiy jógee nee na dina sàcc nag yi, nañ dem, amaana kooku moo jël nag yi. Léegi ma ànd ak kooku sama oto dem gendarmerie Sangalkam. Bi ma demee gendarmerie Sangalkam wax ko commandant Diallo. Commandant Diallo yebal man ak moom ak àjjuma ak yeneen quatre gendarmes ñu dugg ci gétt kër Ndiaye Lo yi. À notre grande surprise, Aliou mi ñu doon seet noonu ñu mu daw, jabaram taxaw, commandant mi ne ma carrément ne comme il fait nuit, nañ bàyyi ba suba ñu régler situation bi. Léegi man daanu moon jaar sax yoonu suuf bi, péage laa doon jël, mais jour keroog ma jaar ci yoonu suuf bi. À ma grande surprise ma jaar bétuwaar fekk fa nag bi.
Sa nag woowu mbaatu.
Waaw.
Nag buñ sàcc nga fekk sa foofu.
Ma fekk ko ci bétuwaaru Tëngéej.
Ñu yeew.
Ci mu nekk ci biir nag yu góor yi. Ma dugg ci service vétérinaire bi daal leen ni nag bee de man maa ko moom, ku ko fi indi. Ñu daal di woo waaja nga xam ni c'est un responsable foofu bu tudd Cuun. Kooku bu mu ñëwee ñu commencé nërmeelu, ma woo le commandant la nuit vers 3 heures du matin ni ko man de bi may ñibbi jaar naa bétuwaar mais fekk naa fa benn nag bi. Mu yebal ñaari gendarme ñu ñëw fekk ma bétuwaar ci guddi gi. Biñ ñëwee ñu def ko ça, ñoom ils ont voulu que man ma yóbbu nag yi, ma yóbbu nag bi noonu. Man leen man du ma yóbboo nag bi noonu. Comme fii dañ ko doon rey, danaa xam sama nag bi lan moo ko fi dugal. Commandant daal ni ma kon donc bàyyil ma wool la commissaire Diouf, après ñu yeggali opération bi. Ñaari gendarme yooyu dañuy continuer patrouiller la nuit. Man leen nag je vais passer la nuit ici. Bi ma fa fanaanee ci lañ jàpp boucher bi, un certain Cheikh Ndiaye wala Cheikh Sarr. De toute façon dossier yaa ngi fi, moom yóbboon nañ ko tribunal. Léegi nag booy bi dëpp boobu ba léegi ñu ngi koy wër.
Booy bi jaay boucher bi.
Booy bi jaay boucher bi moo doonoon sama sàmm.
Moo doonoon sab sàmm. Ba léegi kenn gisu ko.
Ba léegi kenn gisu ko.
Ndax mi ngi Sénégal?
Mi ngi Sénégal. Parce que 2 fan 3 fan yu neex maa ngi dem seen gétt, mais li ma jaaxal ba léegi moom booy yi am naa fa fas ba nga xam ne booy yi damay dem tool ya bi nekk so ko booru Sococim dafa indi ñax bu tooy ngoon. Booy ñu ngi may wax ni ñoom ñi ngi koy gis.
Ñu ngi koy gis.
Ñi ngi koy gis fu mu te fu mu toll ni police mënu koo gis.
Te police mënu koo gis.
Fu mu toll ni nag mi ngi continuer di jël.
Ñu ngi jëlaat si nag yi ba léegi.
Mi ngi jëlaat ci nag yi ba léegi. Ba mi ne may waxee ak yow nii, semaine bii nii lundi la benn Holstein génn foofu. Comprendre na ki ma ko jaay kilifa Mbàkke Mbàkke la, amaana bu gisee photo bi dana ci réagir. Xaalis bu bari laa ko jëndee parce que ñett la ma jaayandoo woon. Ñett la ma jaayandoo woon, ma jëlee ko bergerie am indi ko foofu ngir yokk sama bergerie. Léegi nag fu mu toll nii depuis lundi nag yi génnuñu parce que pël bi fa des nii dani carrément ne bàyyil mu uti xont ba ñu régler situation bi comme léegi gars yi ñoo
Fa nekk nii xanaa ko ndaw la moom, xanaa bu nay génn du ànd ak ñoom sàmm leen.
ah ankay ku mag la sax de ku ma léegi xam nga bu dee maanaam sàmmoo ci àll, xam nga ki la njëkk, Wolof Njaay nee na ki la njëkk ci néeg bu lëndëm moo naan sawaay kaay toog nii.
Kon loolu lu muy xoolee ba nag yi di manqué waat. Te waa ji nag yi miin nañ ko.
Te waa ji moom moo fa gën a yàgg, moom xam na nag bu ne ruq bu muy nekk. Parce que waa ji bii lundi bii passé bi ma ci gën a yéem mooy lundi bii passé waa ji moom bi mu ñag yi ñëw nañ wëgg si.
Parce que moom bu sàmmee ba ay 15 heures yooyu, da leen di dajale, indi leen ci bergerie bi, nandal leen, mu añ ba pare doog leen génneewaat. Bi mu defee loolu ba añ ba génnee leen, romb na nag bi, sorewul sax gétt gi, romb na ko ci ñax mi muy lekk ak yeneen ñeent nag, ñoom ñëpp ay élevage lañ. Romb na leen ñuy lekk, mu ne xaaral mu dem ci yeneen yi. Nee na bu mu jàllee ci yeneen nag yi ci la ñëw, comprendre na, gisul nag boobu, mu waa ji yóbbooti ko,
Waa ji yóbbooti ko. Féewu.
feeñagul. Bi ma wooyee, mu ni ma li ma jaaxal mooy de bi ma jiitalee nag yi ñu ñëw, man pour man moom ñëw na, mais nag boobu comme dañ koy rat, xam nga pël yi dañu xam nag. Booy bi ni ma comme dañ koy rat, moom musul guddee, kon donc ba bu guddee nii rek am na lu ko téye.
Am na lu ko téye.
Dëbb boobu ba léegi nag ci laa nekk nii.
Ci nga nekk nii di wër.
Waaw.
Waaye léegi ginnaaw yow dem nga si yoon, yoon a ngi def li ko war ak yooyu yëpp, léegi lan moo ciy pexe? Ak lan nga ci bëgg yow?
Léegi sa kat pexe daal mooy gis nga li tubaab naan, sëñ Assane, un devoir de vengeance. Parce que am na la nga xam ne xëy na boo ma ko permettre woon, xam nga maa ngi la woon yeneen këyit a ngi ne le.
Kayit yëpp nga ko gis, waaw.
Comprendre na?
Ba si waa sax nañ ko gis, incha Allah.
Man waaw, man gëm naa ni, comprendre na, am na ñeneen ñu mu lëkkalool. Parce que gis nga beneen enveloppe bale ma la woon ne y a 4 mois j'ai été agressé ci croisement Cambérène bi. Defoon naa fi annonce, affaire yaa ngi ne le, maa ngi doog a jotaat sama passeport, mais sama passeport nationalité bi jotaguma ko parce que loolu procédure bi day yàgg. Mais sama këyitu oto jotaat naa ko. Mais li ma gën a jaaxal mooy le même jour dafa am benn numéro ba nga xam ni su police mënu koo tracé. Daf ma woon ni ma carrément ni sa waay, ñun de ñu ngi jéggulu, yow nit ku baax nga, comprendre na, mais dafa am ñu ñu yebal pour ñu agressé la. Loolu bi ma demee commissariat bu Parcelles des Assainies, inspecteur bi mi ngi dégg li may wax, waa ji woo nañ ko, mu décroché téléphone bi ni carrément ni que 1 125 000 yi que mi ngi ci moom ak passeport yi ak sama carte grise oto yeeg sama carte bancaire yeeg yépp mi ngi ci moom.
Mi ngi si moom. Loolu la wax police yi.
Loolu la wax policiers yi.
Ñu dem jëli ko.
Que mais police dañuy carrément nu ñu ko tracé. Dem na bi ci laa tay bi ma jógee commissariat bu Parcelles des Assainies, dem naa commissariat central, un certain Senghor que ni ma jox ma numéro bi, mu enregistré ni ma carrément ne numéro bii nii nekkul ci benn répertoire ci comment dirais-je puce yi, mënuñu koo tracé.
Waaw. Léegi nu mujje?
Ba léegi.
Ba léegi yooyu yëpp kiiwul.
Ba léegi kiiwul. Léegi nag dafa am leneen lu ma jaaxal mooy ni wax naa la ko léegi-léegi nii, démb bi ma wàccee 14 heures dugg naa gétt kër Mbay Fall yi. Ku ma wax affaire bi rek daf lay jaaxal. Ma continuer dugg kër Njaayloo, jàll Njaxiraat, parce que xale bu góor bi am na ku mu doon àndal Lac Rose, ma dégg ni moom day fréquenter côté boobu. Dem naa gétt yooyu yëpp gisuma ko, ci laa continuer Tivaouane. Bi ma demee nag, li ma gën a yéem mooy ni sama paa bi dani ma def def la, parce que lii daaw am na feebar lu ñu defoon ci nag yi, looloo yóbbu sa papa. Te gëm naa ko parce que waxtu bii daaw ñeenti nag yu jigéen dañuy xëy rek, comprendre na, seen tànk yi bañ. Bu ci daanu 24 heures nga dee. Ma dem ci un certain vétérinaire bi ñu naan Faatu, mi ngi foofu Tëngéej, mu ne ma deret bi la ñu war a jël, comprendre na. Mais à ma grande surprise, comprendre na, guddi gi toog naa fa ak benn mag ba nga xam ni lim ma wax moo am. Léegi nag kii fu mu toll nii sama pexe yépp mooy ni taxaw naa, amatul fanaan. Fu mu toll nii Baye Assane, heure bu ma wàccee Tëngéej laay fanaan
Pour di wër waa ji.
pour di wër waa ji. Borom sareet yi xam naa ni fan yi danañ jaaxle parce que ñi ma ci xam dañ may gis fajar bi ci cur yi, mais nag du ma leen du xamuñu lan laay def foofu. Mais nag fu mu toll nii sama solution mooy moom mii ñi ko defloo ak ñi ko yónni ñooñu yeggaguma ci moom, mais moom mi koy def bu ma ko jotee bu ko man maay dem 100 mètres, comprendre na, man Ibrahima Diène man maay dem 100 mètres, comprendre na, moom mu dem Barsàq. Barki salaatul fatiha ak lu mu mënti doon.
Kon na yoon def liggéeyam, mbokk yi, balaa bëya way mbuus. Kon na yoon def liggéeyam, ñu régler situation bi mu gaaw, ñu jàpp sàcc bi, dugal ko ci kaso bi, mu nga mën a am jàmm wala mu fay la sa alal. Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy ni que xëy na lii gënalu ma woon, parce que ñëw nii peut-être dama di nit ka nga xam ni li may waxtaanee sama mbir yombul. Kon donc bu ma ñëwee ba ci devant les médias nii, kon comprendre na, sës na, comprendre na. Mais li ci am solo tamul leer ma man Ibrahima mooy ni man taxaw na, comprendre na temb, comprendre na pour fajal sama bopp.
Ayca, comprendre na pour fajal boppam. Xam naa Assane moom, bu ko état bu Sénégal toppoon, ñëppay dem kaso. Moom ñaar ba ñett muy nañ ko topp, bu loolu amee ñu du jël ko dugal ko ci kaso bi. Te rek defe naa loolu du solution bi. En tout cas dafa ñëw fekk waxtu wa jeex tàkk, mais jombul ni am na ay jàngat yu waroon a am, ndax waa ji wax na baat boo xam ni yenn saa yi damay gis bu ko suñu invité waxee saa ni ko bu mu ci dal, maanaam bul fajal sa bopp. Comprendre nga? Tooñ nan ko ay raas nagu, xam nga nagu raas, yow comprendre nga genre jur yi mi wax, nga xam ni ay millions, ay millions la perte, ay millions la perte. Voilà, daf mel ni jeex na la ñu wax.
Xam nga dafa am
Waaw, ñi bëgg a def benn minute.
Dafa am loo xam ci kii, bàyyi ko moom.
Ah, waaw, léegi xoolal, léegi bàyyi, léegi lebal ma ko ba dimanche.
Lebal naa la ko.
Waaw, ba dimanche.
Lebal naa la.
Léegi nañ bàyyi ba dimanche, bàyyi noonu rek ba dimanche ak jàmm.
Jeex na.
Non, jeex na. Gisoo kii di ma signalé.
Macha Allah.
Nañu bàyyi kon bu dimanche. Jombul gis ngeen ci ay fenêtre yu ngeen war a duggee ci wax ji.
Macha Allah.
Ajarat, kon ñu ngi jéggalu ci xaabaabal gi tuuti.
Ah Déedéet.
Waaw, incha Allah ba dimanche ak jàmm.
Parce que li nga indi li nga indi am na solo torop nag.
Kon Waaw.
Mais tamit dañ koy wax ni ko moom bu mu fajal boppam. Nit du fajal sa bopp, kenn du fajal boppam, wóorul. Kon donc dañuy dem régie, daal di ñëw, daal di ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di dama ko daan faral di wax naan mam baan bi Kebe Kebe njuga aale, nuyu nañ la, ziar na la fa nga nekk. Donc te dañuy ànd ak Xalilu Wañ borom Mbuur, ñu dem te ñëw.
Léegi dem naa ba xamatuma man maay kan, mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan. Waay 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 waay.
Jërëjëf waa régie. Khalil, tey lan nga indi ci kujje gi ah?
Jërëjëf Ajaratu Sukka, am na solo.
Bàyyi sëñ Abdou Karim.
Waaw, ak Serigne Fallou.
ak Mouhamad Ak Mouhamad Fadal.
Jërëjëf Ajaratu Sukka, comme ni.